Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey góor gi Serigne Mbaye Diop la ñu fekk si, muy borom xam-xam, di góor goo xamante ni jàmbaar la, waaye ñaan Yàlla li ko ci Yàlla may bëri na. Sànq nag nee na ma am na ku ma gis ci internet bi muy saaga kilifa diine, di leen wax lu ñaaw. Sëñ bi nee na ma su arrêté wul dinaa ko def dara ba mu ñàkk bakkanam, su arrêté wul dinaa yàq àddunaam, te lépp ci gàllaaj laa koy jaaree, ndax suñu mag ñu baax ñi kenn waru leen a tooñ. Danañ ko laaj lu waral loolu, danañ dugg ci xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee li nga xamante ni moo xew ci diggante kujje politique yi. Mbokk yi, tey sëriñ bi nee na ma li may maîtriser maîtriser alxuraan, li may xam-xam xaatim, tey gàllaaju cosaan laa andi ci ay leeral. Ana nan lañ ciy defaree, waaye ana nan lañ ciy jaaree dimbali ci nit ki ba lépp loo xamante ni mooy aajoom rek jaare ci faju. Góor gi Sëriñ Mbaye Diop, ñoo ngi lay seet.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaay jégg, ñu ngi leen di ziare. Ah mbir, ñu ngi leen di ziare, ñu ngi nuyu képp koo xam ne si nii Yàlla def na nga jël site bii nii def ko muy si site bopp muy MPROD, di wax ne ñu ngi balu ñëpp ak ci weeru koor wi nga xam ne si nii dugg nañ ci te mu ngi ñuy tàggu. Di ñaan Yàlla tamit koor gi Yàlla bu mu doon suñ mujj koor. Yàlla nañ ko yàgg a or, Yàlla nañu Yàlla nangul lépp luñ ci def, lépp lu ci rëcc rëcc itam Yàlla nañu sunu borom dimbale ba jéggal ñu ko ca kem mbaaxam ga. Alaaj dégg.
Waaw.
Tey dafa am nu ma ñëwee. Dama bëgg tey ñu xam ne xam-xam a ngi fi, ñu xam ne li fi newoon a ngi fi, ñu xam ne li ñuy wax lu ñuul ak lu weex lépp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Alaaj dégg, tey dama la may lu la neex laajal.
Lu ma neex laaj.
Lu la neex rek laajal, loo mës a dégg ci gàllaaj te xamuloo ko, wallaahi asim maa lay laajal, soo laajee naa la wax ba mu leer. Parce que nit ñi dafa jot pour ñu xam. Ndax ki réer lim gëm mooy li fi newoon néewu fi. Te man baat boobu laay bañ a dégg. Damay wax ne la ma gën a sawar mooy ka dem ba ne man xamatuma fa ma jëm, damay toog wala naa jàpp ci Yàlla. Ma ne jàpp ci Yàlla gi nag mooy nga jóg sol sa dàll dem ñaan lu ji Yàlla. Loolu mooy jàpp ci Yàlla. Ndax dama leen wax Yàlla du wàcce xaftaanam bi mukk làmb ci poosam ne la am. Ci jaami Yàlla yi rek la ko jaarale. Genn kilifa gu baax daf ma daan wax ne ma Sëriñ Fall daa waxoon ne jaamul Yàlla ci ndigal yi ak tere yi, waaye liggéeyal Yàlla ci nit ñi. Kon nag nit ñi tamit ñun bu ñuy sonn ci ñoom pour liggéeyal Yàlla rek moo tax. Moo tax tey ma ne loo neex laajal pour nit ñi xam liñ bëgg, ñu xam liñ bëgg ñoom itam taxawee ko. Incha allahu taala.
Man li ma jaaxal mooy sëñ Mbaye, xamoon naa xepp li, xamoon naa li nga xamante ni moom mooy lasper gi, mais dama gis nga jël tànku ginaar takk ci ak wëñ gu ñuul, wëñ gu weex tàll, téye ko di ko fas di ko jat. Sëñ bi, mënoon naa xam lii ci lan lay dox.
Waaw, xamul tax, parce que jamono ji dafa soppeeku. Ba ñi nga xam ne tey ñun liñ am, luñ man, luñ doon, ñoo tax Yàlla def ñu nekk ko. Bu ñu leen di ñàkkaloo valeur, di leen wax yenn mbir yi, di leen def yenn mbir yi. Tey ñu doon ñoo xam ne si ñun ñooy suñu yaakaar ci diine ji. Ñoo tax ñu xam, ñoo xam tax ñu xam yoon wi ñu war a jaar ba jaamu Yàlla. Kon nag yoon la ñu génn li ñuy wax suñu arsenal yi, génn arme lourde yi, pour jëflante ak ñooñu nga xam ne dara taxu leen a jóg lu dul jéem a yàq diine lislaam. Ndax yàquñ kilifa yooyu, ndax kilifa yooyu ku ne xam ne baax nañ. Ndax kenn ku ci nekk tey ci ñoom, li sa kilifa yooyu def, bu ko sa baay defoon nga sant te da nga tiitaru. Kon nag suñ ci waxee leneen rek añaan a tax. Ñooñu nag dafa jot pour ñu jëflante ak ñoom. Jëflante gi nag ci côté bu ne lay doon. Duñ leen lamb ci li baleen de. Ndax fóot dañuy wax ne da ngay fóot ba set ne set na, sotti eau de Javel. Kon nag tànk yi ngay gis nii, lu ne lañ ciy def. Ni mu mënee garanti tey ci kër nga def ko ci sa kër mu am lu mu fay jariñ, noonu la mën a dimbalee nit ki tamit ba bu la tooñee nga jëflante moom ba bu dootu tal dara, incha allahu taala. Waaw.
Kon gàllaaj bu wóor la, secret bu doy waar. Mais sëñ bi, damay faral di gis borom xam-xam yi seen kër yi ñu ci yor li nga xamante ni mooy poftan, moo xam xob bi, moo xam li nga xamante ni moom mooy doom bi. Doomu poftan, njariñ yi ci nekk.
Waaw, xam nga poftan dafa doy gàllaaj moom kenn. Tey alaaj dégg, boo xoolee poftan bii, ñetti benn roo si sa morom. Ndax bii nii gis nga ko dafa fet. Bii nii gis nga ko dafa dem ba toll ci war a fet te fettut. Bii toll ci fa nga xam ne si mu jëm ci digg dooleem. Ma di la wax ne nag ne noonu lañ ciy liggéeyee tamit ci wàllu kaaraange. Ndax nit ki dañu wax ne ah laa ilaaha illallah. Xam nga jamono.
Waaw.
Moo àgg foo xam ne damay wax ne nit su fekkee ne sàggane na boppam ba ku jóg jëflante ak moom ca la ko neex, def ko lu ko neex ba pare doxi soxlaam. Dama wax ne ko ñàkk na bopp. Ko koy def ala du xam-xam a tax mu def ko. Alalam la jël def ci yow lu tax nga toog. Waaye bu mu la gën a bëgg sa bopp. Damay wax ne ñoom ñi ndegam waa ji day wax ne ki ci toogagul moo ko bëgg. Gën yow mu ci toog ba pare. Tey nit ki dafa war mu def ci jëmmam loo xam ne fu ko nit cokkaasee Wallahi azim, fu ñu toogatee ñu ne ana diw, ñu ne mu ngi ca lal ba, mu ko hôpital, mu koy faj yi, moom danay jeex rek. Loolu mooy yoon. Moo tax poftan nag, nit ñi ñoo fa ne wërsëg rek la. Déedéet. Alaaj dëgg, est-ce que xam nga ne seytaane poftan moo ci gën a gaaw? Dama koy maye képp koo xam ne Yàlla def na nga xalaat ci sa jëmb ne seytaane da laa jàpp te amoo ci yaakaar, demal nga seet ak poftan. Ak laa wax de. Nga xoos ko ba mat, boo ñëwee dëbbal ba mat, tuuti xorom sànni ci sangoo. Soo tëddee guddi da nga xam ndax la nga sangoo sëñ Mbaye Diop wax na dëgg wala waxu dëgg. Su fekkee defu ci yow dara, woo ma téléphone, moo waxoo dëgg. Loolu maa ko maye. Incha Allah.
Sëñ Mbaye, galaaj mag ñi moom nga yor, waaye galaaju cosaan moom nga yor. Fas day am dàll. Dalli fas ma gis ci boo xamante ni tey faaw ma sobaat laajaat la lii tamit ci lu muy dox.
Xanaa lii ngay wax.
Lii waaw.
Lii du ñaare foo ko fekk. Mooy ci tànk lañ koy def. Te yaakaar naa ne koo gis muy jóg di dox, di dox di arrière, amoo ci moom la ko neex. Kon nag lii liñ ci liggéey. Ndax am na koo xam ne day dem a dem ba ne man lu ma dal. Damay am alal, damay liggéey, waaye mënumaa dajale dara. Am naa kër, commencé naa ko, waaye mënta fexe ba àgg. Man de sama njaboot gi danaa am 1 million, waaye daa balaa wér wee dem mun a tasar. Loola nag mooy nit ki jëm fi mu jëm, nga fexe ñaanal ko ci Yàlla pour mu àgg fa mu jëm. Lépp lu muy commencé, amul noon bu mën a tax loola mu commencé tey mu yàqu. Noonu mënu ko yàq. Moo tax lii ñu ciy liggéey loo xam ne, ah, bu ñu la ci defalee càngat. Wallahi azim, ah, bari di déwén, loolu mag ñi daan wax, bari di déwén.
Bari di déwén.
Su ren déwénee, wallaay sa morom daan la ñëwee. Loolu daal laa ci mën a wax.
Sëñ Mbaye, Sénégalais yu bëree bëree bëri nangul lañ la ne Yàlla daf laa may ci wàllum seet, wàllum gisaane. Li ngay seete tamit bëggoon naa xam alxuraan la wala cosaan la.
Waaw, xam nga mas naa la wax fii ne man dama di koo xam ne mën naa di dee. Waaye du may siiwal. Te yaakaar naa musuma laa wax mbir ñu dem ba ci biir te néewoo ma ne nangam. Jàmm bi dafa nekk koo xam ne Yàlla dana la wan loo xam ne, ah, soo góorgóorloo, noppiwaale ko. Wala nga déyee ko, donc ci teg sa bët. Waaye boo ko siiwalee, Yàlla nattu la ci li nga xam ne maanaam moom nga man wala loolu nga xam. Kon léeg-léeg nit gis dara mu doon ne lu wér leen lii dëgg la. Waaye nag sunu borom da ko war na ko déet, xaaral bala ngaa jël place Yàlla taxaw naa la wan ne yoon jàmb xeebu rek nga kat, xaaral ma dindi loolu andi leneen lu bokkut li nga waxoon. Mbër daf may ñaanloo ma yàggu dara, am na mel ni mbër moo xam ne Yàlla dafa def mu ñëw di ma ñaanloo. Bi mu ñëwee ci làmb ji, ki ma doon àndal ne ma: "Sëñ bi, yow de sa làmb jotaan da ñuy wax." Ma ne ko gisuguma dara. Keroog bi ma tëddee ba guddi, Yàlla wan ma ci mbiram moom ci boppam, mu jël jagat bi mu solo ñëw dóor ma ko ne ma: "Jógal, Yàlla may nañ lu ñu bëggoon." Ma woo ko ma àndal ne ko nag bu ko yëgee daanu. Mu ne waaw. Ma ne ko ndax ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la, ndax gisagoo kenn ku gàllaaju ba dem ci làmb ji def nii daan. Ma ne ko mos a am. Kon nag noppi waale leen ko, waaye li ma gis su ko Yàlla soppiwut. Mu ne ma ne ko wallaahi asim da ngeen am ndam su ko Yàlla soppiwut, ndax Yàlla ma woon loolu. Ah, ba Yàlla dogalee itam dañoo sant moo xam ne ko Yàlla la rek, du sama man, du sama xam-xam. Yàlla moo yor jaam bi, ndax bi moo tëddee damay nelaw te mënumaa yee sama bopp. Loolu nag dañ ciy jëlee rek ne kon jaam bi lépp lu muy def ne tënku ne sunu borom moo ko ci dimbale rek, waaye du man-manam te du pouvoir am. Moo tax Yàlla nañu Yàlla dimbale ci pouvoir am moom, coppite ci may ñu rek, bu ñu mayee rek ñu tiitaru, incha Allah.
Sëñ bi, nit ne ma sëñ Mbaye Diop boo fekkee fi muy utee sunguf si ak na mu koy utee ak metti ga mu metti, sa rongoñ yi sax day bëgg a tuuru ndax ni muy jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy sunguf su verte si. Tey sunguf soosu gis naa ko fi, li ma ko fi gis nag bëriwul, mais gis naa ko fi tey, moo tax ma sañ la cee laaj.
Waaw, alaaj, xam nga sunguf bi.
Waaw.
Ma son naa ko fi andi, ñu sonal ma ci ba tax ma rayet sama bopp dem uti ko. Nga wax ma ne la kii mooy rakkaajo.
Rakkaajo nekk nii.
Maa lay seedal ci alxuraan kër li ma ci woo téléphone. Xaw ma nu mu toll. Am na koo xam ne daf ne ma: "Waa sëñ bi," ma ne ah, mu ne: "Waa rakkaaju moom xanaa sax ci jigéen rek lay dox." Ma ne ko jigéen gi de nee na ma xanaa tam ci góor rek lay dox. Kon nag daa dajale lépp. Mu ne ma ne ko rakkaaju.
Waaw.
Du rakkaaju rek ci nit ñi, déedéet. Ndax nit ki dana la gis sax, maanaam nga nekk ci place di liggéey, amuloo fa benn xorom, lijjantiwuñ la, toppatoo wuñ la. Wala nga ne ci nguur am fa cër boo xam ne jox nañ la ko waaye avancé wut, wàññeekuwut. Fañ la teg lañ la teg, fàtte la. Wala nga ne ci kër di sëy, nekk nga fa, xëy na sa jëkkër bëgg na waaye defoo fa, dindiwoo fa. Loolu yëpp dafa bokk ci la muy liggéey. Pour wax rek ne mag ñi de ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax damay wax ne bàyyee nañ ñu loo xam ne, ah, alhamdulilah. Wax dëgg fa Yàlla, lépp luñ bëgg ci àdduna suñ jaaree ñoom fañ doon jaar. Fañ doon jaar, suñ fa jaaree rek yi fi sotti. Foofu nag danaa fi poroxlu am lu ma wax. Ndax léeg-léeg da ngay daje kenn ala jëgg mu ne gàllaaj gu baax du seer.
Ma leen waxuñ dëgg de. Ndax xamul tax waxuñ dëgg. Bu njëkk da ngay liggéeyal nit mu war a ut xar mu weex, ñëw rey ko, xar di jar 1500. Waaw, tey boo liggéeyal nit xar di jar 60,000 wala 400 000 wala 600 000. Kon seerut ci moom la seer. Ndax bu amoon xar du seer. Su waree rey nag, nag bu njëkk jar 7000. Tey nga ne ko 600 000 la. Nag yi 700 000 yaa ngi fi. Loolu moo andi différence bi. Ñu bëri nag dañoo foog ne maanaam léeg-léeg da ngay liggéeyal nit, yow yaa yokk. Déedéet. Man damay wax ne kenn mës ta ñëw ci man ne sëñ Mbaye Diop daf maa laaj weexal goo xam ne aw ma ko, moo tax liggéeyalu ma. Déedéet, du am. Dama lay liggéeyalee nag, suma 10 dërëm du ci dem. Su ma yónni woon gone sax mu jëndi dara, ma may ko ci 10 dërëm, naa ko bind, boo ñëwee ma ne yaa may jox nangam. Loolu moom du ma ko def. Ndax du ma la dimbale di ci jooy naan kaa ma dimbale la, loolu du am. Mukk de àddina.
Sëñ bi, signal lan lay def ak signal njariñ ci nekk? Ma gis fii deru signal.
Waaw, xam nga dereb signal, yaakaar naa ne ñi ma ko def ni de yow. Ñi ma ko football it.
Damay jam.
Nee nañ lu gën a bëgg-bëgg football, su rombee signal bu banque teggi ko. Ndax signal tey ñu ci def kaaraange ngoo xam ne lépp loo xam ne si yaa ngi ciy dugg wala yaa nga fa wala yaa ngi koy dox, nga jëfandikoo ko, sangoo ko wala ñu coppate ci boole ko la ñuy sang. Est-ce que xam nga ne alaaj dégg bu leen xataloon ci place tey?
Waaw.
Am na loo xam ne mu la ko liggéeyee ci signal bi nii ba defalal la ko. Fu mu toog day mel ndeyam la koy jam. Balaa am jàmm daa jóg dem, wallahi al azim. Balaa am jàmm dafa dem toxu, waaye pour toog fa rek, ndax saa bu toogee day mel ni am na koy cuut ci ndigg li. Ah waay yow ah.
Kon signal lu am solo la. Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mbaye Diop mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Gis naa nag nga jël ay bant mel ni lu ko lëmas ak perkal, bant gi tax Serigne Mbaye Diop gàllaaj ñu mag ña nga yor.
Waaw, xam nga njaboot dafa métti. Léeg-léeg da nga tëdd bu guddi, nit fëgg la. Sama doom ji daa tiit. Nit fëgg la. Sama doom ji de mu ngi nii di karaf rey. Xam nga lu ma gërëmee mag ñi?
Waaw.
Dara gënte yéeme nga gis nit ku ñëw di wax di xebatu du nangam di nangam, nga wax la nga wax, dóor ci bopp bi, mu ne mu tëdd nelaw. Xam nga loolu nit mënu ko fay. Nañ dem hôpital ba xam nañ ko am. Da nga pikir nit, yaakaar ne yaa ca nekk, mu jël ko lam ko sampaloon sànni ko te du ko yëg. Gattax yi nag, lii la ñuy wax gattaxab daaw jéeg. Gattaxab daaw jéeg, ah, yaakaar naa ku dëkk ci àll bi. Ku dëkk ci àll bi. Gattaxu daaw jéeg xam nga ko. Ndax ñun bu ñuy sañc kër, soo ñuy ñaanloo ci kër gi, suñ ñëwee bant yii nii, ci la ñuy def li ñuy def, bu ñu paree ne roofal benn bu ne ci kii ba. Nit bu ko seytaane jàppee, am na lu ñu koy booleel, moom lañ koy jox mu suuroo. Su keroogee bu fekkee ne am na ku fa nekk koo xam dañ koy tooñ, ni ko baat bi firee dañ koy tooñ, te mu doon dëgg. Dama wax ne keroogee xet bu ko xeeñee mu jug dem, wala dana wax leen lu bokkut ak la mu daan wax. Kon mag ñi baal nañu fi lu ne. Soo gisee ñu koy ngànnaayoo, duñ nangu mu sori fii, mooy heure bu ne la ñuy yee. Heure bu nit dana la fëgg, sama doom daa tiit te doon nelaw ba mu yàgg mu yuuxu, am na koo xam daan mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii. Te loolu bu doon toon ak loolu, ah, wax dëgg fa Yàlla, mën ngaa dem hôpital de. Ñu yokkal la deret, tension bu wàcc, nangam nangam. Waaye sama doom daa tiit, hôpital mënu si dara. Ci ñun rek ngay dellu si waat. Moo tax ñu ngi sant mag ñu ngi leen di gërëm.
Alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ bi, ron boo demee ca suuf dana am yoo fa fekk. Gis naa fa tamit loo xamante ni ci kër gi lii daal day wane ne ndekete cosaan rek am solo.
Waaw Alaaji, xam nga keroog bi may dimbale jaam Yàlla, dama fi andi benn garab bu ñuy wax dàmbal.
Dambal, waaw.
Ma leen dàmbal dey am na lu man. Nit bu fi Yàlla natt nga dem ba ñu takk la xala, wala nga dem ba yëg ci sa ngóora ne sama ngóora mënut a jóg.
Mooy kattan.
Wallahi asim, buñ la ko defaralee ba suur la ci ba pare.
Waaw.
Nga way mbay de, wala sa jabar way mbay, loolu daal la mën a wax.
Kon lii ci néew kattan lay dox.
Ci kese, doxul leneen de, kese. Xam naa daal su ma la ci liggéeyal li ma lay liggéeyal.
Waaw.
Fekkoon kuñ takk xala la, boo ko suuroo gis. Bu fekkee ne koo xam ne sa kàttan gis nga ne kat su ma doon départ fii ak Kaolack naa taxaw 12 yoon sax sonn. Mën naa ne mën ngaa dem ba Tamba te doo taxaw ci yoon wi. Loolu daal laa mën a junj ci wax ji. Ku dégg.
Sëñ Diop, firdo yi daanaa gis bu ñuy def li nga xamante ni moom mooy bàcc wala dara. Am na yu ñuy yor. Gis naa fa tamit bagage firdo yi. Bëkk néegi daa am ko ci nekk firdo wala firdo yi lii daa am loo ci liggéey?
Waaw, lii ay lonk la yoo xam ne xam nga alaaj dégg li gën a sonal nit ñi. Mooy maanaam mooy njaboot. Gis nga njaboot gi.
Waaw.
Surtout ñu nekk bitim réew. Dama lay xam, dama leen yërëm, ndax xam nga am sa doom mu nekk ci loo xam ne du dëgg te amoo ci sañ-sañ. Loolu dafa métti. Moo tax nag maanaam damay wax ne lu ma mën ci loolu ak lépp loo xam ne si galaaj goo xam ne da koy def Pour ñu téye seen njaboot yi wala uuf seen njaboot yi. Dama wax ne lu mu métti métti ak lu mu sori sori naa ko wuti. Lii dañ ciy dimbale njaboot mu téye ak njabootam. Dañ ciy defar ab diggante. Dañ ciy defar koo xam ne si maanaam nanguwut a toog. Maanaam dafa ne ci kër gi, waaye bu egsi bu ñu nee añ buy raxasu loxo ba ci yoon lay woowee. Loolu yëpp dafay am. Léegi nag su fekkee ne loolu am na, nga tawat ñu ko, am loo xam bu ñu la ko ci liggéeyalee ba pare.
Waaw.
Ba da yaakaar naa ba muy da nga ko yónnee ci bitig ba day muta. Loolu moo tax ñu koy defar. Maanaam li muy liggéey ci mbiru jàppalanteeg jokkalanteeg te ay nit ak boole ay nit amul kem.
Amul kem.
Amul kem.
Sëñ Mbaye, tey jii su ma laa oto malaaka la, gàllaaj oto kon bokk na ci li nga xamante ni lu am solo la ci nit ki.
Waaw, gàllaaj oto, képp koo xam ne am nga oto defoo ci gàllaaj da ngay xaru. Maanaam loolu rek laa la mën a wax, ndax xamul lu tax. Moteur dafa nekk fi seytaane. Sa oto bi tey boo ko taalee benn, sooy dox guddi si tali bi, fa nit nekk di la seen xamoo ko. Riir mi muy riir fa muy àgg xamoo ko. Li lay kar ci yoon yi xamoo ko. Dafa am koo xam dama mos a ànd ak moom. Muy dox di def ni bopp bi rek di raay. Ma ne ko: "Sëñ bi, dawal nga bàyyi raay sa bopp bi." Mu ne ma: "Su ma la waxoon li tax." Ma ne ko ah. Mu ne ma: "Wallaahi asim, doo ma jéppi, da nga may yërëm." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne: "Dama mas di dem Thiès, dajeeg benn oto, am ku ne ci digg tali bi sol lu xonq. Ba ma ñëwee egsi, ma ne ah." Mu ne ma: "Damaa téye direction bi rek, jàkkaar moom, gëmm ne du ma dem ci oto bi. Su ma ko mbëkkee rek." Mu ne ma jékki-jékki ne wiris jàll, laalu ma dara. Mu ne ma dem ba àgg nag, sama yaram yi dara rek. Ma ree, ma ne ko: "Ay, loolu du dara, loolu du seytaane rek boo ci kii." Mu ne ma: "Du loolu duñu tàqale." Mu ñëw, ma defal ko ci ay ñaan, may ko ñaani oto. Moo tax oto bu ko nit yoree, war nga cee def loo xam ne soo jógee lépp lu naroon jóg day toog. Waaye doo jóg rek jógee noonu. Te itam maa ngi digal képp koo xam ne Yàlla def na nga mën ko, képp bul yàkkamti mukk ba dugg sa oto soo def jullite jàppoo. Waaye bu la Yàlla dimbalee nga jàpp doog a dugg sa oto, nga toog jàng inaa anzalnaahu fii laylatil qadr ba mu jeex ñetti yoon. Maa lay seede ci Alxuraan, su àndee ndimbalal Yàlla da nga dem, da nga dikkaat fa nga jógee. Loolu moom maa koy jox képp koo xam ne si yor nga oto te doon jullit, nga defee ko noonu, incha Allahu taala.
Sëñ Mbaye, tey gis ma socc yi de, ana socc yi?
Waaw, socc yi, xam nga lañ wax ne lu baax du yomb. Socc yi moom du taxaw. Nee naa ci, waaye la ma ci defaroon xaw ma nu mu toll. Fi mu ne nii li ma ci am ci commande te liggéeyam neexut. Xam nga liggéey bu baaxee, bul gis ñi yàkkamti jox la xaalis defaral ma ba tax nga defal leen lu dul noonu. Ku ma woo dama laa da ngaa yéex a ñëw de, am ñu lu jiitu de. Waaye du ma yëkkamti rek ne naa jaf lii def lii, déedéet, na ma ko daan defee rek laa koy defee. Ndax ma ko koy ëw, te bu koy ëw day ñëw sol toog fii, te ni muy mel buy ëw du bokk ak ni muy ëwee ci biti. Looloo tax kon su socc yi jeexee dama jëlaat temps ba amaat ci yeneen. Ku ci Yàlla def sa saas wala ku jotoon fay, ma bind fu mu em, ma defar loola jox seeni borom, xaaral ñeneen. Noonu laa koy liggéeyee, ndax bugguma itam liggéey bi ma koy sorxo sorxo. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla, socc yi moom képp ku Yàlla dimbale nga am ci, wallahi azim, soo nekk ak sa noon am na problème. Ndax xam naa ne benn du la ree, ñaareel ba mooy suy pexe lum la reeyee bët bu set danga ko ree. Moo tax ñi ko xam nag, waxuma la ñoom, waaye ñu ngi ci ut. Am na koo xam ne kenn dama cinq laa ci bëgg, ma ne ko kenn du soccu juróomi socc, mu ne ma sama njaboot gi, mu ne ko waaw, loolu mën naa koo dégg. Ndax lu tax? Mu ne ma damaa xam li ma jariñ fi ma doon liggéey. Moo tax socc yi wax dëgg fa Yàlla de doon na loo xam ne képp koo xam ne Yàlla may na la, na nga ci ut daal. Ndax it jaamu Yàlla yi rek lañ koy defaral.
Incha Allah. Sëñ Mbaye, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre ci
Tàggatoo gi de mooy dafa am loo xam ne si daf maa xaw a métti. Ndax wax dëgg fa Yàlla, ku ne xam ne jotug liggéey amul. Te liggéey neexut. Mooy wax képp koo xam ne si yaa ngi bitim réew, Yàlla def nga woo ma téléphone pour ñu liggéey, ma jàppale la ci li ñu Yàlla dénk. Li lay wuru suuli na nga xaar ba pare pour ñaan lo, ndax temps bi ngay jël muy 10 minute, ndax bëgguma woon nit woo ma mukk ma naan du ma la jël wala ah nangam, déedéet. Soo ma wooyee naa la déglu ba nga pare, te 10 minutes yi ngay wax ak man pour ne su weer wii di ñëw danaa la sant liggéey, kon bàyyil ba loola pare, nga xam ne man mii de pare naa pour liggéey sëñ Mbaye Diop, ma doog koo woo. Waaye wax ak man 30 minute, may wax ak yow, soo paree nga ne waaw léegi damaa bëggoon pour dama doon wax pour weer wi di ñëw, te fekk am na ko taxaw te mënuma laa dagg. Loolu su ma sañoon daal moom ñu seet.
Lay woo daal na pare pour liggéey.
Na pare. La ci toppaat mooy képp koo xam ne ñu ngi jëflante nekk bitim réew, waa Italie, am na ñoo xam ne su ma waxee dañ xam. Maa leen di gërëm, maa leen sant, ndax gis naa seen taxawaay ci weeru koor bi. Xëy na loolu yëpp nag liggéey bu rafet moo ko def. Yónnee seen suukar ak lu ne def nañ ko ci weeru koor bi. Maa leen di ñaanal Yàlla lañ def ci weeru koor bii, Yàlla na sunu borom utale leen lu ko gën.
Yàlla na sunu borom it wutale leen loo xam ne si wax dëgg su ma waxee nag ñoom dañ xam seen bopp. Ndax am na loo xam ne jërul lim, dañuy wax ne bu ñu limu xeet ndey ak baay taxul ñuy wax. Kon wax dëgg fa Yàlla maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen di sant, di leen wax ne tamit am na loo xam ne si andi naa ko pour mbiru gàllankoor. Xëy na comme ni ma koy waxoon léegi ci gàllaaju mag ñi. Muy ndomba gii. Nañ ci góorgóorlu. Nañ ci góorgóorlu. Xamul tax man nañ ci góorgóorlu. Suñ ma wooyee dinaa leen wax. Waaw, ndax xam ne du lépp lañ mën a wax.
Genn gaw la.
Benn gaw la. Du lépp lañ mën a wax. Waaye juróom-ñaari bën bënam yii, am na lu bari lu muy liggéey. Ay jëg lu xam nga lu ma lay wax mooy mag ñi li fi bawoon jógu fi. Ndomba golo gi ngay wax nii tey ñi lay woo di la wax ne ndomba golo gi, ndomba golo gi. Deru golo bi tamit noonu. Maanaam am na lool kuy woote.
Yaay xam.
Xam nga gàllaaj du limite. Sëñ bi lii lay def, déedéet. Soo ñaan, su fekkee ñaan dox nga ci xam-xam dëgg. Wax dëgg, alaaj dëgg li ma xam a bëri. Alhamdulilah, li ma xam a bëri. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci loolu. Di sant mag ñi tamit nag. Di wax xale yi tamit nañ góorgóorlu ci ñaan tey rafetal. Tey rafetal kàddu yi, tey rafetal itam jëflante bi. Te itam di rafetal wax ji ci internet yi, ndax ñi ci diine yi suñu nit lañ, suñu kilifa lañ. Te ki nga xam ne li nga waroon def moom ut na di ko def. Wax dëgg nañ ko gërëm. Keroog dama ko wax ci Pape Hann, di wax ci Oustaz Modou Fall. Bi ma leen seetaanee sama xol sedd, ma ne tey ay ndaw lañ. Su leen neexoon ñu dem agressé yi. Su leen neexoon ñu dem sàcc. Tey ñu bàyyi seen itte yëpp dem di toog di waxtaan ci diine pour bëgg loo ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wallaahi asim buñ juumoon ba tarxis sax man loola neex na ma. Ndax xooluma ñoom lañ doon, xooluma la ñuy def, waaye lañ may wax ak la ñuy def sama xol bi. Moo ma man moo ma saf, moo ma neex, moo tax maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Ak képp ku mel ni ñoom nag, du ñoom rek de. Ak képp ku mel ni ñoom nga xam ne si ñu ngi def ci suñu xol yi pour ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla na Yàlla musal leen ci pexem noonu, Yàlla musal leen ci waxi bañ. Parce que itam loolu mooy gaar ndaw, waaye Yàlla bu leen Yàlla gaar. Waaw, wax dëgg fa Yàlla ay jàmbaar lañ, yoon wi ñu nekk noonu la, bu ñu ragal, bu ñu xat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy toogal ak xam-xam bi ñuy def ci nit ñi moo leen di protéger incha Allahu taala. Ñu ngi tàggoo di wax Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen ko yéen ñi nga xam ne tey xam-xam bu nit ñi am ci ñun tey gannaaw Yàlla yéen la. Yàlla na Yàlla yàggal leen, Yàlla na Yàlla dëgëral seen site bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy MPROD. Ndax xam naa ne am na ku ma woo nee na ma su fekkoon ne fay weer daa daggoon ci site bi danaa ko def, ndax bëri na lu ma jëriñoo tey ci sama bopp, ci wér, ci leneen. Ñoom ñoo tax ma xam la. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaye MPROD wax dëgg fa Yàlla, ma ne ko ah, mu ne ma yelloon na man ma leen di fay weer man. Ma ne ko ñaanal leen Yàlla rek doy na. Alhamdulilah.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi góor gi Serigne Mbaye Diop waxtaan tey. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, ñu ko doon séq ak moom. Ayca numéro yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp koo xamante ni woote nga ci rek di nga ko jot. Moom nag xam-xam la yor, cosaan la yor, waaye gàllaaju mag ña la mag ña yoroon ci loolee rek ci la nekk, di doomu Saalum Saalum pire. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp koo xamante ni woo nga ko rek di nga ko jot. Mbokk yi noonu topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.